Aywa Cheikh Diop, mu mel ne yéen kaay tey politique la saf sàpp, ñu doore ko ak L'Observateur.
Ñu door ko ak L'Observateur, Fati. L'Observateur dikkaat na ak ñenn ci ñoo xamante ni itam ci la jamono ñu ngi féete ci kujje gi te kenn itam gisatu leen wala bokk ñu daal di leen dégg ci li nga xam ne nag moom moo di lang gi. Ñenn ci ñoo xamante ni jot nañoo fësal seen ak nataal, bokk na ci Idrissa Seck, ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba, Khalifa Ababacar Sall, Pape Djibril Fall ak itam ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade. Moom keneen koo xamante ni itam soobu na ci langu gi wala bokk mi ngi ci Elimane jëwriñ ji, moom Ousmane Sonko, ni ki démb ca Grand Théâtre janoom ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di patriotes yi, rawatina sénégalais yi. Yenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal da koy yëkkati foofee moom Ousmane Sonko. Bëri na itam ci ay ponk yoo xamante ni ñëw na ci benn benn, daañ ci dikkaat daal di koy jagleel ñi nga xam ne nag moom moo di mbokku téléspectateurs yi. Page 4 bu L'Observateur moom moo ci daal di xëy ca Mbodiène, jàppale nag benn néew boo xamante ni dañu ko lakk ba mu jeex, njabootam itam daal nekk ci aw njàqare. Ki ñu njort ne moom moo jëf jëf ju ni mel ci la jamono, way takk der yi daal nañ koy teg loxo ci aéroport international Blaise Diagne. Jàppale itam sinébar woo xamante ni daal dinañ ko fay nangoo ci yenn ci ay samba booy. Lu ni mel bu ñu ko xaymaa ci suñu ay koppar ëpp na 1 milliard di dem. Faat yi ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di tuxum cigarette ki ñu nemmeeku ci yenn ci ay soxna, seeni aj toll ci li nga xam ne moom moo di 13 at jàpp 15 at. Ci la jamono ñoom la ñu gën a nemmeeku ci wàll wi. Mauritanie Sénégal, xam nga ne ni ki démb lañ doon laale, mu soxal itam waajtaal yi jëm ci Coupe du monde bi. Moom Aliou Cissé itam taxawaay wi nga xam ne am na ko, ki nga xam ne moom moo di Gana Gueye, ñuy wax ne homme du match, ak itam doxalin wi nga xam ne am na ko ginnaaw L'Observateur.
Beneen yéen kaay.
Sonko dans la menace la rek daal di dippee lu ni mel. Conférence politique bi nga xam ne mi ngi ko doon amal, moom Ousmane Sonko yëkkati na ay kaddu jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi. La mu xamle moom moo di nag du nangooti kenn di fi yëkkati ay xibaar yi ñu jàpp ne wérul. Yenn ci ay magistrats itam daal dina leen di rek joxoñ ne rek bu fekkee doxaluñu dañu war a doxalee, amaana yet dina dal ci seen kaw, Soxna Faty.
Aywa, ñu dem ci beneen yéenekaay.
Beneen yéenekaay mu di Libération, dikk na ci abrogation cavalière du contrat d'Acwa Power. Lu ni mel nag, jàppal ne conseil d'administration bu LONASE la mu ca nemmeeku, nee nañ ay njuuj njaaj wala bokk loo xamante ni ay lënt-lënt la. Taxaw na itam, tax na ñu daal di ci taxaw bu baax a baax, bëgg ci ay leeral yu gën a leer. ENA directeur ba jàppal ne dafa jàpp ñenn ci ñoo xamante ni nag ay sàcckat lañu. Mi ngi ci page 2 bu li nga xam ne moom moo di Libération. Libération dikkaat ba tey ci aéroport international bu Blaise Diagne, jàppal ne lañ fa foqatee ci ay cocaïne toll na ci 20 ci kilogramme. Ñu àddu ci beneen yéenekaay, Fati.
Muy Walf Quotidien.
Disparition bu Didier Badji, Fulbert Sambou, ñenn ci ñoo xamante ni itam faatu nañu ci manifestation yi nga xam ne nag moom moo fi amoon ci atum 2021 ak itam la ca topp. Jàppal ne moom Ousmane Sonko ci la jamono la mu xam ne moom moo di lépp dina leer, ndax itam daañu amal aw lumière ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci jot a faatu. Beneen ab yéenekaay.
Jour.
Bés bi le jour, Sonko ca Grand Théâtre la rek daal di xëy fësal, mise en scène la rek daal di dippee lu ni mel. Lépp lu soxal itam effacement wu dette bi nga xam ne ñu ngi koy topp ci yenn këru tasum xibaar, la mu xam le moom moo di nag loolee jeex na takk. Rapport bu Prodac, moom Ousmane Sonko nee na dañu ko doon nëbb wala bokk amu ci woon sañ-sañ ci la jamono. Boobu le rapport mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di ci kaw taabalam. Nee na wax na jëru ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàlluk yoon fii ci réew bu Sénégal mu daal def liggéeyam ci anam wa nga xam ne nag noonee la ko soobee. Waaye jàppal na ñenn ci ñu féete ci kujje gi daal nañ ñuy génn wax la Sonko wax, daanaka rafetlu wuñu ko benn yoon. Lu soxal itam wàllu avortement bokk na ci lu bés bi le jour daal di waxtaanee ci page 4. Ci la jamono itam nemmeeku nañu ko fii ci réew bu Sénégal bu baax a baax. Tax na jëriñ gi nga xam ne wala bokk ministère yu ñu dénk wàllu wér gu yaram fii ci réew mi ma ngay rek yëglu bu baax a baax. Ñu jàll ci beneen.
Muy Las.
Las dikkaat ba tey ak itam mbirum Ousmane Sonko, taxawaay wi nga xam ne am na ko démb ca Grand Théâtre, kàddu yom fa jubal Anta Babacar Ngom ak itam Bougane Gueye Dany daal nañu génn itam daal di koy tontu moom président Ousmane Sonko.
Ñu dem ci beneen yéen.
Ñu dem ci beneen yéenekaay mu di Vox Populi. Grand Théâtre, show politique du show Sonko la rek Daal di dippee lu ni mel ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Ànd Gësam itam ñu ngi ca beneen ak wet ga ci page 3 bu li nga xam ne moom moo di Vox Pop la ñu rek daal di yëkkate yenn ci ay kaddu, yenn ci ay recommandation yoo xamante ni itam bàyyeekoo na ci ki nga xam ne nag moom moo yor kaddu xalif général kulu murit, moom Serigne Bass Abdou Khadre. Waxtaanee leen li nga xam ne nag moom moo di mbirum impôt, ñaax na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi, li mu bëgg fii ci réew bu Sénégal muy consommer local, ñu bañ di jéggaani. Wax na ko ci boobu la yéeni kaay fàtti.
Ñu dem ci beneen yéen kaay.
Beneen yéeni kaay mu di Source A, mbirum Ousmane Sonko ak itam kàddu yo mu yëkkatee démb ca Grand Théâtre, page 4 jàpp 5 moom moo ko jukki faat yi.
Ñu tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record dikkaat na ci mondial 2026 Sénégal ak itam Mauritanie, taxawaay wi nga xam ne itam gaynde yi am nañ ko niki démb, làbbali nañu benn bal ci dara. Les Lions repassent provisoirement en tête. Lu ni mel bokk na ci li nga xam ne nag moom la fësal. Gis nañ itam sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal, moom Aliou Cissé, kàddu yi nga xam ne itam jot na ko biral. Homme du match Gana Gueye la ñu ko dippee, Gana des jambes de 20 ans. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal moom Record. Ligue 1, 26e ak itam dernière journée, Dakar Sacré-Cœur vice champion, Casa ak itam Jàmbaar relégué. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu Record. Record nañuy amee li nga xam ne moom moo di L'Observateur, noonu la ñu koy amee 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ci wàllu tàggat yaram la ñuy des, waaye itam ci beneen ab yéenekaay la ñuy àddu.
Muy Stade.
Stade dikkaat ba tey ci match yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal suñu diggante ak réew bu Mauritanie. Les Lions sauvés par Mendy ak itam Diallo, maanaam gaynde yi nag, ki nga xam ne moom moo di Mendy ak Diallo, ñoom ñoo leen daal di sauvé. Babacar Ndiaye, président bu Teungueth FC, daal dinay addu itam ci lu soxal wàllu tàggat yaram: on peut nous priver de fête mais pas du titre. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu Stade. Dañu koy jeexalee ak lu soxal beneen ab yéenekaay ba tey ci wàllu tàggat yaram, waaye leneen lay doon.
Muy Sunu Lamb.
Sunu Lamb lañ koy jeexalee, hommage à Modou Baye Fall, Tafa Leer 2 ak itam Ous Kra. Xam nga ne itam seen ab laale ñu ngi ko àpp ci 10 fan ci weer juillet wi nga xam ne itam moom la ñu dëgmal. Pàcc wu njëkk wi ñeel yéenekaay yi xëy fësal faat yi ni ki tey, lan lañ fas yéene waxtaanee?
Mooy la grande actualité. Demal ci Enquête.
Ñu dem ci Enquête.
Demal ci Enquête. Sonko dans la menace. Noonu la ko Enquête du P Mortala. Yaakaar naa su weesoo yéenekaay yi tàggat yaram bi waa Merci, merci.
même L'Observateur. Mais nañ dem L'Observateur.